Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Ceinture bu bleu bi, ki nga xam ne rek moo di Serigne Ibra Ndione, région de Dakar, takk li nga xam ne rek moo di ceinture bu rouge bi. Ayca, arbitre baa ngi leen di ñaax, arbitre baa ngi leen di ñaax ni leen bëre leen, arbitre baa ngi leen di ñaax ñu leen bëre leen. Waaw, kooku de dafa mel ni suma xarit la, ndeysaan. Ba tey ci 66 kilos yi, mbokk yi, dañoo ndengeñante, tegante bopp ak bopp. Attention, def na katapi. Waaw, daan na ko, daan na ko. Ki nga xam ne moo di Abdou Mbaye bu Fatick daan na ki nga xam ne moo di Serigne Ibra Ndione bu Dakar.
Fatick daan na Dakar. Fatick un point, un pour Fatick.
Ci bopp bi, attention, Ngor Ñaax song na, waaye nag xam nga li nga xam ne moo di lutte 100% africaine, amul jàpp ngemb. 76 kilos, Bas ceinture rouge, Ngor Ñaax ceinture bleue. Ñoo ngi ci ñaareelu combat bi, mbokk yi, ci troisième ak quatrième place bi, muy 76 kilos yi. Ginnaaw ba ñu jugee ci 66 kilos, ci 66 kilos yi ñuy fàttali rek mbokk téléspectateur wu Lutte TV, di télé boobu nga xam ne moo xew ci jamono, di la ko jox à chaud.
À chaud, DJ Pi borom Thiès, ma la nuyu de passage. Ay ca diggante Bass la ak Ngor Ñaax. Ngor Ñaax takk na ko. Ngor Ñaax moo leen woon ginnaaw, ceinture bleu, mooy représenté Fatick. Moom Ngor Ñaax moom la ak Bass wala nga ne Ngel Jonto. Ngor Ñaax daan na ko. Ngor Ñaax daan na Bass. Ngor Ñaax daan na Bass wala nga ne. Ay ca Pape, waaw, ni nga gisee nag, catégorie 86 kilos, fi nga xamante ne moo di Dakar dafa forfait fi nga xam ne moo di Fatick, parce que Fatick Abou Azef moo fa waroon teew te dafa gaañu ni ko démb. Waaye gis nga tamit catégorie 100 kilos, moom ordinateur moo waroon a bëri ak Ada Boy Bawol, waaye Ada tamit dañ ko forfait parce que moom tamit dafa gaañu barki démb, looloo tax ñëwul. Papa Ndiaye, kon yaakaar naa ne su ma juumul, DJ Pi, ñu ngi si 2-1.
Waaw, ñoo ngi ci 2-1. Bu ñu ko joxee victoire muy 3-1, bu ñu ko joxee victoire muy 3-1.
Kon Fatick 3.
Fatick, waaw, Fatick kon mooy jël li nga xam ne moo. Ndeysaan, ma ngay kañu, ma ngay kañu. Général Malika ngay kañu, Général Malika ngay kañu. Wax nga dëgg. Waaw, bu la neexee funkil. Mbokk Lutte TV, yéen a ngi koy suivre, ndeysaan, yéen a ngi koy dund, yéen a ngi koy enjoy. Général Malika ngay kañu bu ko neexee.
Waaw, bu ko neexee, DJ Pi, parce que foog naa ne fi mu toll nii Fatick jël na li nga xamante ni moo di troisième place si drapeau chef de l'état bi. Fi mu toll nii nag, yaakaar naa final mooy des diggante Diourbel ak fi nga xamante ni day moo di Thiès. Noo gisee final boobu, DJ Pi?
Dina nekk final bu méttee méttee métti.
Waaw Pape, kii mooy DJ Pi.
Ndeysaan, maa ngi leen di nuyu yéen téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci taamu bi ngeen taamu télé bi gën, télé bi leer, télé bi xarañ, ki la koy jox fi nga xam ne à chaud la la koy jox fii ci Kaolack. Dina nekk final bu méttee métti ndax Thiès day bëgg a li nga xam ne moo di conserver titre am. Diourbel nag raam yegg si yor une excellente équipe, une très bonne équipe. Waaw, pour une première ñuy finalu, dina nekk final bu neex a neex a neex.
Xool, jëlal ma leen Boy Faye ngi noonu, moom ak Rajaxe. Boy Faye la, catégorie 120 kilos, moom ak Rajaxe bu Kër Fodé. Démb moo fi daan Sélémélé, daan fi ordinateur. Yaakaar naa ne mu war a nekk nag revanche boo xamante ne diggante mook ordinateur, parce que ñoo war a bëre contre catégorie individuelle ñoom ñaar.
Dañu daje match de poule, mu daan Sélémélé, wër ko ndombol, daan ko. Ñu daje li nga xam ne moo di poids catégorie, mu yëkkati ba ca kaw ba biir weex, dóor ci suuf.
Confirmé.
Confirmé.
Muy 2-1.
Tey dina daj ay waay tey.
Mook ordinateur.
Ay waay tey.
Tegale na ñetti yoon di ëppal di ëppale li mu jël trophée, moom ordinateur.
Ah.
Très grand champion.
Ndaanaan la, mais Rajaxe mi nañ ko seetaan.
Étoile montante la.
Nañ ko bàyyi bët.
Nee na lu ne si kanam moom, lu ne sama kanam dinaa ko.
Nañ ko bàyyi xel.
Waaye Matar Ndiaye, Papa Ndiaye.
Amul lenn lu koy téye.
Manager bu mag bi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Li waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi li ko waral rek mooy comme ci làmb la ñu yëngu, ci làmb la ñu xam. Dañuy ñëw teew en tant que amateur, teew en tant que manager, teew en tant que collaborateur proche bu CNG de lutte. Waaw, loolu moo tax ñu teew depuis jeudi, ñu dagg suñu yitte. Waa, bàyyi suñu kër, bàyyi suñu lépp, ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi, ànd ak Ndiame Diop tamit ci liggéey bi nga nekk, xam ne mooy directeur administratif du CNG, di ko jege, di ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la yore.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Pape, ministère a ngi noonu si ginnaaw ak Kalmu Ndour. Maa ngi ñëw yow, maa ngi ñëw yow, man ak ñëw li ñu war a wax xajul fii nii. Ay ca caaka ngoog.
Bugg ziyaare naa la.
Yow moom yaakaar kenn dootu la waxati compétition lutte simple.
Waa, carrément, surtout lutte traditionnelle, drapeau chef de l'État waa.
Jël nga ko de, foog naa.
Waa.
Jëlaat.
Jëlaat ko waa. Kon amatul luñ ciy prouvé.
Démb ñu gis la nga ñëw bokk si équipe Kaolack bi, doon leen jàppale, doon leen dooleel.
Waaw, parce que Kaolack laa dëkk, Kaolack laa am. Su ma ko defee moo ma war, su ma ko deful moo ma war. Kon dama koy def te du ma bàyyi, parce que su ma ite mooy Kaolack gagné chef de l'État. Waaw, to ba tey maa ngi si di ñaan Yàlla affaire bi jeex ak jàmm, ñu fekke waat ko den, incha Allahu rabbi, waaw.
Kon maa ngi lay jaajëfal rek, di la naan yow ba léegi mën a koo am combat, lu waral loolu?
Dégguma.
Ma ne ba léegi mën a koo am combat, lu waral loolu?
Waaw, gars yi daw rek ba tey, yow xam nga nu mu demee, ba tey gars yi daw.
Xam nga combat ak Ndiaga Doole daa war a taxaw.
Ndiaga Doole yambar la, kooku bàyyi naa ko. Man du ma wax ak yambar, chaque jour muy toog di wax te buñ ko joxe avance mu daw di naan ay dañ maa tere ñeñe ñeñe.
Ah, du yoon de.
Du yoon.
Kon na gaa jël avance bi.
Waa, man maa ngi xaar ku ñëw rek.
Ku ñëw daal ba.
Waaw.
Kon à suivre. Ayca Sele Mele.
Waaw, sama doom day Bukar.
Xam nga nag li ñuy naan batterie bu fees. Batterie bi temps yi daa mel daa faible.
Waaw, dëgg la moom, xaw na.
Portable bi nekk mode avion.
Xaw na faible parce que xam naa ne comme gëj nañoo compétition ak yooyu noonu, mais bu affaire yi jeexee rek ñu chargé ko, parce que batterie bu feebalee dañ koy dugal si courant bi mu feesaat. Waaw, léegi Incha Allah, loolu laa bëgg.
mu nekk 100 %. Pour yow tey lu la manqué?
Waaw, li ma manqué mooy xam nga gëj a compétition bi ba pare, xam nga turu drapeau chef de l'État dafa rëy. Bu fekkee ne jël nga ci lu nekk, xam nga ba pare yow tur bi day solo dem, day teel a dem. Booy koo ci dégg ñu ne Sele mu ngi fële rek, préparation bi sa yaram day diis gann, comprendre nga, koo ko waxul du ko mën a xam.
Mais est-ce que loolu tamit maanaam jotul ni ko gars yi waxee, maanaam drapeau chef de l'État, parce que mooy compétition bi gën a mag, équipe yi di jóg di si def li si war?
Waaw, man amatuma lu ma ciy prouver parce que jël naa individuel, jël naa par équipe. Kon lu ma ciy wut instant yi, xanaa ñëw rek pour compétir ak xaalis. Waaw, kon amatul lu ma ciy prouver quoi. Mais tamit comme ni nga waxee rek, parce que drapeau dafa laaj nga préparer sa bopp bu baax. Mais def nañ lu ñu mën nag, mais làmb moo doxee noonu, dafa woyee turam.
Maa lay bëggee.
Amul problème ñoo.
Ay ca fils de Battling, borom Pikine ah.
Waaw, loolu leer.
Fan?
Ak fépp rek.
Non, bàyyi nga yem Pikine rek. Si loolu Mel ne da nga war a def troisième place.
nag. Waaye sant Yàlla baax. Waaw.
Catégorie 120 kilos. Yow kan la sa après?
Non, jàpp ma turam nag quoi. Non, jàpp Non, borom
mooy borom tent bi xanaa wala? tubéy. Ah, kii la, waaw, kii la, nu ñu koy waxee?
Simon.
Simon bu ñëw.
Waaw, noonu la waa demee.
Mas ngeen bëre?
Non, c'est la première fois.
C'est la première fois ngay def drapeau chef de l'État?
Non, troisième fois.
Troisième fois. Mais c'est la première fois ngay final.
Waaw.
Lan ngay yëg tey?
Kontaan rek, dinaa Yàlla may ma ndam quoi.
Baa ma ne la bonne chance.
Jaajëf Bougar.
Pape, ñoo ngi ak l'entraîneur Bafa Gueye, ni ma koy waxee rek, l'inconditionnel Bafa Gueye, koo xamante ni vraiment jàmbaar la, ndaanaan la, boo xamante ni mu ngi def ay preuve am ci làmb. Tey mu andi région de Fatick. Région de Fatick la, man personnellement moom laa joxoon favori, waaye ñu gis ni mu demee. Bafa, avant dara maa ngi lay bëggee, di la nuyu, di la ziar.
Mais Boucar, ñu ngi lay delloo ziar, di la gërëm ci liggéey bu rafet bi Sénégal rafetlu lépp. Jërëjëf.
Lu manqué Fatick?
Yàlla mooy dogal.
Vous avez d'excellents lutteurs.
Non, on a d'excellents lutteurs. Franchement, une très bonne équipe, une très bonne préparation. Am na une semaine hôtel. Def li ñu waroon def yëpp, xale yi nekk ci jàmm. Mais ñëw nañ def benn parcours boo xam ne match de poule sans faute, équipe yëpp la ñu gagné. Dem ba demi-finale, Yàlla dogal li muy dogal. Lamb la, yenn saa yi nga lamb daj lu bari, yenn saa yi nga lamb doo daj dara. Mais daal waaw, mais ñi ngi ñëwaat de. Laa ilaaha illallaah.
Yow, liggéey bi li des lan la laaj?
Boucar, desul lu bari nag. Waaw, desul lu bari, xam nan lan la. Mais Wolof Njaay dafa ni ku yoddu saqat, mais xam nan li manqué te doon ko jëli bu soobee Yàlla.
Du ma daal tam di wax parce que am na ñaari mbër yu ngeen amoon yu ñu demoon tey ñu yóbbu leen Ouagadougou, ñu dem compétir yi ak conditions yi noonu foofu, xëy na les conditions n'étaient pas réunies. Est-ce que loolu tamit bokkul li xaw a handicapé équipe bi?
Waaw, mais c'est des sportifs, c'est des sportifs. Heure bu ñu leen woowee équipe nationale, bu leen soxlaa war nañu dem. Burkina Faso bi ñu demoon, titre Sénégal la ñu yóbbu woon, moom lañ doon défendre. Boy Faye demoon na te mi ngi nii di final. Loolu nit ñaa ngi koy wax, mais du raison boo xam ne c'est plausible. Yàlla dogal Ordinateur ak Abou Assef daanu. Nan leen ñaanal bu benee ne ñu jël am ndam. Jërëjëf Boucar.
Maa ngi lay bëggee.
Mais kontaan nañ ci
yow. À suivre, yow faaw ñoo ñëw toog yaatal waxtaan.
Mais Boucar, dinañ waxtaan de.
Daa ngoog Papa Ndiaye.
Entraîneur Birahim Fall. Modou Fall. Tidiane Ndiaye. Allez, les en place.
Xaasim Ñing bu Thiès, Xaasim moo takk ceinture rouge. Ñoom ñaar ñu nekk di disputé nag li nga xamante ni tey moo di première si li nga xamante ni moo di drapeau chef de l'État.
Waaw, ku gagné di nga am 10 million ci sa gafaga. Ku gagné di nga ñibbaale. Damaa xamul ndax day dem Thiès wala day dem Diourbel, ci diggante Kajoor ak Bawol, ndeysaan.
Diggante Kajoor ak Bawol wala nga ne Thiès ak Diourbel. Thiès ngeen xaw a jàkkaarloo, Diourbel moo yore ceinture bleue. Thiès, oh, Diourbel kor na loxo ba, kor na loxo ba, kor na loxo ba, fàqat na ko trois. Waaw, trois appuis la bëgg waaye amagul. Thiès ak Diourbel di jëppi.
Thiès ak Diourbel du yomb. Nee naa la Thiès day bëgg a conserver titre am. Drapeau bi romb na fi léegi, ndeysaan, ba mu jëloon mbo.
Thiès la ak Diourbel, ñaari mbër yaa nga ca final la, mi-temps wala lan arbitre? Waaw, avertissement pour passivité pour Thiès. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na, Papa Ndiaye, arbitre Sitor. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaw, faqataat na. Waaw, Thiès, oh, war nañ la ndombo. Thiès war na ko ndombo, Thiès war na Diourbel ndombo, dina la daan. Trois appuis ba mat na. Waaw, trois appuis mat na, trois appuis ba mat na. Thiès, victoire pour Thiès, 1-0 pour Thiès. Thiès la ak Diourbel, ñaari mbër yaa nga ca final la, mi-temps wala lan arbitre? Waaw, avertissement pour passivité pour Thiès. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na, Papa Ndiaye, arbitre Sitor. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaw, faqataat na. Waaw, Thiès, oh, war nañ la ndombo. Thiès war na ko ndombo, Thiès war na Diourbel ndombo, dina la daan. Trois appuis ba mat na. Waaw, trois appuis mat na, trois appuis ba mat na. Thiès, victoire pour Thiès, 1-0 pour Thiès. Ay ca, Papa Ndiaye, Mburok Ndambe la moo représenté Diourbel ak Thiès. Mburok Ndambe dem na, jël na ko, jël na ko, da koy daan, daan na ko. Mburok Ndambe daan na ko, Mburok Ndambe daan na ko. 1-1, Mburok Ndambe daan na ko. 1-1, Thiès ak Diourbel 1. Dibkor Sagne, Gandia Fama. Gandia Fama moo féete ndeyjoor, moo jóge Bettenty wala nga ne ñoom baato bi. Moom ak Dibkor Sagne la, moo jóge Boyar. Nee na ma Boucar maa moom Fimela. Final baa ngi noonu, catégorie 86 kilos. Ñoom ñaar ñu bëre fi démb, Dibkor Sagne daan ko. Tey nee na ma Boucar damay laabaliwaat, waaye Gandia Fama gis nga ko DJ Pi dafa am ñu ko dar parce que fans club am ñoo ko dar, loué car, def tiset, def drapeau, def banderole, ñëw di ko supporter, di ko dooleel.
Loolu ku nekkul njàmbaar kenn du la ko defal. Loolu ku nekkul champion kenn du la ko defal. Waaye boo nee yàcc ni yasar kenn du la topp. Day wane ni ndeysaan ñaari champion ngi ci digg géew bi, cey drapeau chef de l'État.
L'histoire retiendra kon, l'histoire retiendra sous l'égide du président Bira Sène ak ki nga xamante ni tey moo di le premier vice-président chargé de la lutte avec frappe di Maysa Ndiaye. Waaye nag l'incontestable wala l'inconditionnel Manga 2 nga xamante ni tey il n'a ménagé aucun effort tey pour la réussite de cette journée, waaye pour la réussite de cet événement. Ni ngeen ko gisee, bés bi ala dawme na, am na jàmm, am na cosaan, am na culture, waaye am na nag li nga xamante ni tey moo di sport. Te yaakaar naa tey les sportifs wala tey les férus de la lutte seront rassasiés ak li nga xamante ni tey moom lañ fi gis.
Lu leer nga wax, tukulóor bi gis na ci boppam, alpulaar bi gis na ci boppam, séeréer bi gis na ci boppam, manjaago bi gis na ci boppam, wolof bi gis na ci boppam. Ndeysaan, aada ak caada dund fii ci stade Lamine Gueye.
Ndeysaan, le champion Eumeu Sène moom la ñuy yuuxu noonu, ndeysaan, ci teewaayu Matar Ba, ministre des sports. Waaye ñuy jaale bu baax a baax a baax ki nga xam ni mooy njiitu CNG di Bira Sène, wéy juróom woowu génn àdduna. Ndeysaan, na ko dëddoo jàmm fa mu tëdd fii ci Kaolack, yàlla na suuf woyof ci kawam. Ñu koy ñaanal bu baax, yàlla xare ko àjjana, moom Bira Sène, way juróom woowu génn àdduna. Ayca, ñoo nga ca Leewtoo ba, ñoo nga ca Leewtoo ba, attention.
Waaw, mu mel ne dañuy mi-temps. Waaw, mi-temps, arbitre yaa ngi signalé. Waaw, fa ngay xool juge yi. Pik ou quoi, kitu double. Ayca, policier yëpp maa ngi leen di bëggee. Policier yi am nañ mbër, am nañ boxeur, loolu la ma Big Bato di wax noonu. Waaye di nuyu policier yëpp, rawatina police Parcelle, chef Badiane, Mr Paul borom Parcelle ak Njuwaar. Waaye policier ni si Sénégal yëpp, rawatina ñi ne central, Ndiaw Amakodou Diouf wala Ndiaw Amakodou Sène, Ndiaw Amakodou Sène depuis central. Ah, Marème Sène tam, chef Sène, dima ko mën a fàtte. Waaw, Ndiaw motariste, kooku sama waay la, borom moon rek ni ñu koy waxee wala ak jaxaw. Ay ca Gandia Fama dem na mu moy ñaari mbër yaa nga ca. Avertissement Dibkor Sagne am na ñaari avertissement que Gandia Fama. Dibkor Sagne, Gandia Fama. Aca, taa bi jeex na. Dibkor di nga ñàkk, Dibkor day ñàkk. Waaw, day ñàkk par décision arbitrale. Gandia Fama. Ñoo ngi ak Mara, doom day zoo technique. Ah Mara, li nga sol nice na, macha Allah. Ginnaaw bi ma la nuyoo rek, ziar la, bëgg a xam rek li waral teewaay bi tey fii si Kaolack.
Waaw Boucar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV ñëpp, di leen béggee bu baax, di leen safoo. Waaw, sunu teewaay tey dañ fi ñëw ànd ak sunu doomu nday zoo technique ci drapeau chef de l'État. Nga xam ne lamb dafa nekk loo xam ne nii ñun ay amateur lañ d'abord, dafa nekk loo xam ne nii tamit sport la boo xam ne kenn jéggaaniwu ko fenn. Waaw, ñun ñoo ko moomal sunu bopp. Loolu moo waral sunu teewaay tey.
En tant que acteur politique tey di yëngatu si wàllu politique tey, lamb nekk facteur de développement, naka nga yaakaar ne tey war nañ bu ñu ko defee dinañ gën a mën a ñoŋal lamb?
Waaw, man moom laay wax démb rek, maa ngi ciy waxtaan ak Zo. Ma ne ko d'accord, ministre des sports, lamb toll na foo xam ne nii tey même député à l'assemblée bu leen fay teewal war na fu mën a nekk. Sport, lamb toll na foofu, parce que wax dëgg yàlla, boo xoolee tey li teew fii yëpp, ñi nga xool tey maire yi nga xam ne tey ñu ngi jaay gerte, ñii ñu ngi jaay café, ñi ci gagné tey Kaolack dundaat na ndax lamb. Waaw, économie bi.
Waaw, hôtel yi fees dell.
Hôtel yi fees dell, économie bi di gën a yéeg. Kon lii dafay di ko tëgg saa su nekk, buñ doolelee lamb rek yaakaar naa ne lépp dina avancer quoi. Waaw.
Kon yow loolu looy wax waa Kër Massar ak secteur boobu yëpp?
Waaw, di leen bëggee, di leen jaajëfal, di leen wax ne nañ ci gën a dooleel xale yi rek, nañ gën a dooleel xale yi, gën leen jàppale, gën a jàppale écurie fa nekk yëpp, comme ni ko Zo di defee, ñun tamit noonu lañ koy defee aussi, di jàppale askanu làmb daal.
Zo série ministère ah.
Zo série ministère.
Kan sax?
Caat.
À suivre. Ni ma ko gisee noonu la ko Sénégal yëpp gisee, une réussite. Est-ce que tey am nga satisfaction tey ci journée bi nga organisé ko?
Tey sant yàlla bu baax a baax a baax, parce que lii mooy suma première sortie ci drapeau chef de l'État bi ma falee vice-président chargé de la lutte traditionnelle. Kon nag kontaan ci le ministre Mactar Ba, kontaan ci le président de la République, di leen wax ne Mactar Ba lu mu def xam na ko bu baax a baax a baax. Kon nag Kaolack su fi defee drapeau chef de l'État, premier jour bi mu fees, deuxième jour bi mu fees, troisième jour bi kenn amul fu mu toog, yaakaar naa loolu sant yàlla. Te gis nga xale yi du ñu xarañ ci bëre, gis nga action yi, gis nga nu ñu bëree.
Kon nag ma kontaan ci lool.
Côté culture bi ñu gis nga def si innovation, parce que tey gis nañ fi culture, gis nañ fi cosaan, tous les régions tey sont représentées culturellement nag.
Soo gisee mag indi culture bi, dama bugg a xale yi dellu soit ci ngemb yi, ndax xale yi yëre yooyu ñu ngi sol yëpp, man maa leen ko jëndal, indi leen ko, wax leen sol leen nii ndax cosaan dellu soit.
Parce que aspect culturel dafa commencé disparaître ci làmb.
Waaw, loolu moo tax ma insisté ci loolu tey ci drapeau chef de l'État bi, pour ñu def culture bi, ñu xam ne lii demuñ ko jéegaane fenn, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Que yaakaar naa ne ci culture bu ñëw tey, Omar kii Thiam indi ko, kontaan naa ci lool.
Côté région yi nga xamante ne am na région yu ñëw te matuñu, naka ngeen yaakaar ne tey muy lakk ñu ngeen mën a def ba déwén loolu yëpp bañ a am?
La prochaine fois, xam nga dañuy proposer, ñoom proposé nañ ñu utal leen ay balance, parce que dañuy poser seen lutteurs yi ba mu normal, mu ñëw fii ñu upp kon ñooyu yëpp day am ay effet. Donc ñu ngi ciy réfléchir bu baax a baax, mun na ci bañati am.
Mun na si bañati am daal.
Waaw.
Kon rendez-vous bi kañ la? Est-ce que à part drapeau chef de l'État, tey gis nañ les mercredis de l'arène, gis nañ tamit structure Manga Production, waaye pour rek réduire le chômage des lutteurs, kañ la Manga 2 du joxaat gars yi rendez-vous?
Là, c'est sûr, le mercredi de l'arène, on continue avec le vice-président Issa Ndiaye. Deuxièmement aussi, le 20 ci terrain gaal gi, la structure Manga Production moo organisé, parrainé ko le Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Donc mise 2 millions 500.
Dégg naa nag.
Drapeau bi aussi ñu tuddee ko Maître Ndiaye, avocat à la cour. Deuxième aussi ñu tuddee ko kii Ndiogu, Maître Ndiogu, waaw, Ndiogu Ndiaye, avocat à la cour. Waaw, kon nag te dina am autorité yu bari yoo xam ne day ñëw seetaan si làmb ji.
Kon ginnaaw bi ñu la félicité waatee rek pour la réussite de ce grand événement, dégg naa nag président de la République jox na leen xaalis bu bëri.
Non, président de la République jox nañu xaalis bu bari parce que moo tax ñu réussir événement bi mu mel nii. Mactar Ba jox nañu xaalis bu bari, moo tax et ñooñu yëpp ay autorités yu bari yoo xam ne ñu ngi Kaolack jox nañu xaalis bu bari, ils ont participé. Yaakaar naa ñu bari dañu participer, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Maa ngi lay jaajëfal, père.
Merci beaucoup.
Mooy may gars yi image yu leer yi, image yu net yi. Combat baa ngi noonu diggante Radiakhé, moom ngeen xaw a jàkkaarlool, waaye El Hadj Ndiaye, arbitre Sitor Ndour, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Avertissement verbal def na ko ñaari yoon, bu arrêté waatee ku nekk dina la avertir. Avertissement yi nag DJ Pi di fàttali ne maanaam c'est pour les motiver.
Waaw, xam nga deux fois 3 minutes daa yàggul dara. 3 simili ngay bëre ñu daal di mi-temps, nga laalaat 3 simili mu daal di jeex. Kon donc boo ci bëriwul, arbitre day wax ak yow. Attention, jël na tànk ba.
Jël na tànk ba, jël na tànk Radiakhé, tànk ba mooy na.
Jël na tànk ba.
Jël na ko mu moy.
Radiakhé takk na ko. Radiakhé takk na ko.
El Hadj Ndiaye ak Radiakhé, Radiakhé ak El Hadj Ndiaye ña nga ca saaku ya. Radiakhé bëre jaayante doole, Radiakhé ak El Hadj Ndiaye, trois appuis wala lan? Arbitre lu mu wax? Arbitre lan la wax?
Trois appuis.
Arbitre lan la wax?
Trois appuis.
Arbitre lan la wax?
Trois appuis.
Gars yi nee na dara amul de. Arbitre lan la wax?
Trois appuis. Trois appuis. Trois appuis.
Waaw, DJ Pi.
Trois appuis. Trois appuis.
Arbitre nee na El Hadj Ndiaye daan na, mu nekk ñaata ñaata kon?
Ñaar ak.
Ca Papa Ndiaye, arbitre sifflé waat na ginnaaw bu Diourbel déposé recours ci combat bi parce que dafa amoon litige. Aca arbitre mayaat na leen chance. Radiakhé sa waay jël na tànk Radiakhé, da koy dëj wala lan? Dina ko daan, dina la daan, daan nañ la, daan nañ la. Arbitre lu mu wax? Oh, arbitre lan la wax? Arbitre lan la wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na Thiès daan na. Arbitre nee na Thiès daan na. Arbitre nee na Thiès daan na, Papa Ndiaye. Lourd diggante Abdoulaye Wilane Ndoye wala nga ne Libidor moo bare wala moo waree Kayar ak Boy Faye, diggante Thiès ak Diourbel, Papa Ndiaye. Ñoom ñaar nag tey ñoo war a départager li nga xamante ni, Papa Ndiaye, mooy tey final bi diggante Diourbel ak Thiès. Thiès nekk détenteur du titre du drapeau du chef de l'État, waaye nag tey Diourbel pour une première, Papa Ndiaye, di def seen final. Boy Faye moo nekk wala moo yore ngemb lu ñuul li, moom la Boy Faye. Libidor sol na ko. Boy Faye, Libidor, Boy Faye ak Libidor, Papa Ndiaye, final la. Final baa ngi noonu. Boy Faye ngeen xaw a jàkkaar lool, mbëru Babacar bi wala ma ne mbëru Vieux Ndaw bi ak Libidor bu Grand Yoff wala nga ne Libidor bu Kayar. Boy Faye ak Libidor, final baa ngi noonu. Final ñoom final la, Papa Ndiaye, moom lañ ko war a tuddee. Boy Faye jël na ko mu moy. Ñoom ñaar ku ne am na deux, mu nekk 2-2. Kon lii final la, Papa Ndiaye, l'histoire retiendra final bi nga xamante ne nii tey Boy Faye ak Libidor ñoo ko disputé pour départager li nga xamante nii tey mooy drapeau du chef de l'État. Waaye di féliciter le président Bira Sène, di féliciter Père Manga, di féliciter Maysa Ndiaye, waaye di féliciter tamit, Papa Ndiaye, les arbitres. Su ma nee les arbitres nag, su ma nuyoo suma grand frère Malick Ngom borom boof, nuyu Sitor, nuyu ñoom grand Tidiane, ñoom Mathieu, tous les arbitres. Ay ca Pape, waaw, grand Tidiane mooy arbitre combat boobu noonu diggante Boy Faye ak Libidor. Waaye gis naa fi zoo technique ak soxna ministère jóge ba Kaolack seetaan si, waaye Modou Sène borom mbelo ngi teg layti Pape seetaan si nan. Te ni ma ko waxee rek, les amateurs, les feri. Boy Faye daan na ko, da koy daan wala daan na ko. Boy Faye daan na ko, Boy Faye daan na ko. Oh, Diourbel champion du Sénégal. Looy wax? Ñëw na si Père Ambroise, ñëw na ci Père Ambroise. Père, lan ngay yëg mu daan ñëw ba ci yow?
Waaw, xam nga dama ko yóbbu mu def lu rëy Burkina Faso.
Mu mel yéen ñaar maanaam vous avez cheminé, yàgg ngeen ànd, am na confiance boo am ci moom, yaa ko yóbboon sax Ouagadougou.
Waaw, loolu la. Xam nga nit boo ko yóbboo mu def ndam, day reconnaître loolu. Donc bu amatee ndam, man rek lay xalaat. Waaw, loolu rek la.
Ayca, Boy Faye a ngi jooy, Papa Ndiaye.
Boy Faye ngi noonu.
Boy Faye mu ngi noonu di jooy, Papa Ndiaye. Boy Faye. Ayca Pape, la table technique, ñu ngi ak le directeur technique national, Père Khalifa. Ginnaaw bi ñu la ndokkalee rek, masawu la coono ak Père Babacar, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka na liggéey bi demoon 3 jours yoo xamante ni tey 3 jours de labeur ni ñu ko mën a waxee?
Maanaam liggéey bi métti woon na lool lool lool, mais nag li gën a am solo rek mooy compétition bi aw ci yoon. Yàlla def na ni Diourbel mi nga xamee ni moo doon équipe surprise bi, moom moo gagné drapeau bi, waaw.
Ñu amoon nag une équipe boo xamante ni maanaam avant ñu ko wone boobu, maanaam gars yi comprendre, mais ñu am équipe bu baax.
Waaw, ñi xam làmb xamoon nañ ne Diourbel bi muy ñëw équipe bu baax la àndaale, voilà.
Tey ak
Ñi ngi encouragé waa Thiès, di féliciter waa Diourbel ci seen victoire bi bu baax.
Seen victoire bi, ñu gis ne yaa xaw na am ay lacunes parce que am na équipe yu ñëw yoo xamante ni tey ils sont pas très bien représentés. Pour tey améliorer wala à l'avenir tey, naka ngeen yaakaaree tey noonu ngeen ko mën a taxawee pour gën a ñoŋal drapeau du chef de l'État, parce que c'est la plus grande compétition?
Incha Allahu rabbi, samedi bi passé jot nañu réunir entre ak DTR yi ak entraîneurs yi. Ñi ngi xalaat nan la ñu mën a gën a améliorer affaire yi ba nga xamee ni région buy ñëw da nga andi sa juróomi mbër te mu bañ a am benn faille wala quoi que ce soit. Ñi ngi ciy liggéey et incha Allahu rabbi, yaakaar naa ne drapeau di bi ñëw da ngeen gis ay amélioration yu gëri.
Grand Babacar, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Parce que souvent nit ñi dañuy dénigrer sans savoir, te recours yaakaar naa ne c'est légitime pour mbër, même bu daanoo sax ba xalangu am na droit bind recours.
Oui, si règlement bi la bokk. Donc lépp lu xam ne règlement may na mbër bi, daf ko war a def. Donc loolu la ñuy assister ci durant nu mu tuddati manifestation bi. Et table technique bi, comme ni ko président Khalifa waxee, mooy chargé vraiment étudier recours yi, vider ko. Donc vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ba vraiment on a une grande commission, la commission technique, nga xam ni c'est une commission très efficace et wane na ay preuve am
Tey jii ci compétition bi.
Bëgg nañ nag ngeen ubbil bunt yi Lutte TV, parce que amateurs yi am na ñoo xamante ni tey maanaam am na lu bëri lu leen réer ci règlement bi, te des fois xam nga daa am lu yu bëri yu ñuy kaas te duñu xam.
Voilà, président Khalifa, dans ses innovations, vraiment dafa def benn kii participative. Donc je pense bien, soo xoolee, informé na la démb ne am na benn réunion commission technique. Donc dañuy dem ci sens boobu, dinañ ubbeeku ci bépp acteur u làmb, maanaam écurie yi ba yéen presse bi. Donc la communication vraiment sera accessible vers ci commission technique.
Waaye mën na laa suivre yow.
Voilà, suivre waaw.
Ayca Mouhamed Bousso, wala nga ne Boy Faye, ah, champion bu mag bi, tey nga bëre jël li nga xamante ni tey moo di drapeau chef de l'État catégorie par équipe, mu nekk une première pour Diourbel, nga gagné leen ko tey, ban sentiment nga yëg tey?
Oui, waaw, contentement la, parce que bii nekkul première fois bu ma ñëw Diourbel, bi moo nekkul quatrième fois boo xamante ne maa ngi ñëw Diourbel di ko représenté. Te waxoon naa Etienne ne ko fekk jëlalu ma leen drapeau chef de l'État, du ma tàqalikoo ak yéen. Waaw, parce que comment am xam ne man nee à Fatick la, doomu Siin Siin la. Waaw, Siin ak Saalum ñoo ma ëmb. Mais tey ji kóllëre gu ma séex ak Etienne tax na maanaam chaque année bu ñëwee ne ma damaa bëgg nga defal ma 100 véhicule, mënu ma xaa gàntul dara, ma dem ci moom ndax kóolute bu ma am ci man daal.
Mais lan nga yëg tey yow si sa bopp tey, lan nga yëg?
Non, kontaan naa bu baax a baax a baax, parce que lii dafa nekk ci palmarès boo xamante ne nii bu bokkee ci suma palmarès day rafet quoi. Maanaam bu ñun dañuy def jël nañ ci francophone, dem Burkina, Jeux olympiques, def yeneen ak yeneen ak yeneen. Suñ ci boolee, waaw kay, chef de l'État boo ko ci boolee, kon maanaam mën naa ne bu dee daa am lu la dese ci làmb, da nga naan roi des arènes moo lay dese ci làmb. Yow pare nga quoi, loolu ngay wax quoi.
Ba léegi sa combat jafe, dégg naa ne Limousine dafa delloo avance bi.
Delloo na ko, delloo na ko ba léegi, jox nañ ma avance bi rek ma dégg ko. Limousine wax na ba gars yi d'accord ci kàddu, mu xëy delloo avance bi. Parce que tey jii nii Sine ak Saloum chaque jour ak waa Jaxaaw Mbelgoor chaque jour ñu ne nañ jël bëgg làmb ji gaaw taxaw. Parce que sunu mbokk yëpp dañu bëgg a ñëw wan gars yi ne Boy Faye ginnaaw gi mooy loolu na am na ñu ne ci ginnaaw ñoo xam ne dañ koy jàppale. Bon, mooy loolu daal, Boucar bilaay.
Baa ma ne la à suivre yow.
Waa léegi noonu lay demee, mais da nga may may rek ma sant waa Saloum yi, Mbelgoor, surtout waa Mbelgoor, Jaxaaw, aw ma seen.
Ay ca Pape, ba léegi rek ñoo ngi ak monsieur le ministre, ni ma koy waxee rek, le plus sollicité, le plus disponible malgré votre temps très précieux de vous maanaam vous avez toujours du temps pour la lutte. Drapeau du chef de l'État tey ñu tuddee ko le président de la République, mu wóolu la nga ñëw présider ouverture bi, ñëw présider waat li nga xamante ni tey moo di fermeture bi wala dernière journée bi. Ban sentiment moo lay animé tey?
Sentiment de fierté, sentiment mbégte bi ma partagé ak presque 50 000 spectateurs yi ne woon fii. Mooy féete nañ ci suñu culture, féete nañ ci sport. Diourbel jël drapeau chef de l'État, une grande première. Mais li ñu mën a jàngat mooy Sénégal a daje tey di féete drapeau chef de l'État. Kon bés bi dafa niru ki ñu ko tuddee. Loolu lu am solo la. Gërëm CNG nag lay def, Bira Sène ak équipe am. Gërëm le gouverneur bi nga xamante ne mooy président comité local bi. Mais di gërëm ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp yëpp, ambassadeur itinérant Modou Ndiaye Rahma. Di gërëm ki nga xamante ne mooy Pape Demba Bitèye aussi, directeur général de la Sénélec. Mariama Sarr, ministre maire de Kaolack, mais le président du conseil départemental. Ñooñu ñëpp ba ma ñëwee ouverture fekk naa leen fi, tey ñu ngi fi ci final bi. Lu am solo la, dugal nañ seen loxo jàppale région bi, mais jàppale au niveau national. Leneen li mooy sama ànd ak mbër yi. Bi ñu dugg see, gis nga Gris Bordeaux moo jiite tous les lutteurs. Ànd yi ñoom Baye Mandione, ànd ak ñoom Tafa Gueye, mbër Bombardier, Eumeu Sène, ñu ñëw jëmal si bés bi, wone ne président Macky Sall li muy liggéey ci wàllu sport, ci wàllu làmb, ñor na leen, ñu taxawu ko. Bon, bés bi tey bés bu am réussite la.
La plus grande compétition tey en lutte traditionnelle, ñu gis tey ñi fi teew tey si mbër, li ma ko waxee, les amateurs seront rassasiés. Est-ce que jotul tey ñu def innovation, pourquoi pas deux fois par an wala deux fois par deux fois?
Mais le drapeau chef de l'État une fois par année la mën a nekk. Mais ñu ngi waxtaan ak ñoom Bira, ñoom Manga. Am na lu ma leen wax, nee naa leen da ngeen war a initier une tournée ba nga xamante ne chaque 2 ou 3 mois vous serez dans une grande région, ngeen def fa une compétition comme ça avec la presse, avec les journalistes, avec tous les acteurs de la lutte et les fils de la région et filles de cette région. Defe naa ne du nekk drapeau chef de l'État, mais day doon région bu ne am journée, day nekk lu am solo.
Lutte TV bëgg la tegal drapeau Matar Ba au niveau du Sine, rawatina nag Jaxaaw Sine tey pour une première. Est-ce que naka lañ mën a def pour démarche yi pour mën a defal loolu?
Mais Jaxaaw seen dëkk la, heure bu ngeen ko bëggee def rek dina leen ci accompagner. Mu nekk lu am solo pour tout le Sine, nekk lu am solo pour làmb.
Monsieur Bira Sène Papa Ndiaye, ginnaaw bu ñu la félicité pour une première, nga nekk li nga xamante ne moo di président du CNG, nga tëgg sa dëkk tey, est-ce que am nga satisfaction si organisation bi?
Oui, am naa satisfaction organisation bi, ndaxte mbir boo ciy dem da ngay waaj, te waajal nañ bés bi. CNG dafa def ay mission de prospection. Dafi monsieur le gouverneur de la région de Kaolack, ba ma ko bindee lettre informé ko rek la ne jàpp naa CRD tel jour, ñu ànd ak moom di ko waaj. Mais wax dëgg Yàlla, ñëw ba bés bi jot, ñu gërëm waa Kaolack yëpp, gërëm waa Sénégal yëpp, gërëm la presse surtout, gërëm nag suñu autorité yi nga xam ne jàpp nañ ci, ndaxte en fait ba ñu waxee ne dañuy tëgg drapeau chef de l'État, bataaxal ba mu yeggee ca ministère des Sports rek, ci la ñu woo jox ñu li nga xam ne moom la la dégagé, muy enveloppe bu am importance vraiment, teg ko suñu loxo, ñu ne waajal kii dañ ko waajal sans stress. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ba ñu am dal ba xalaat bu baax ne naka lañ mën a organiser ba vraiment ñi ñu ko seqal mën a kontaan. Sénégal yëpp kontaan nañ, macha Allah. Lii nag bu amee, c'est que jàmm moo am, dal moo am solo. Jàmm na moo ci réew mi, Yàlla na fi jàmm sax. Ñu àndoon ci nag ak vraiment ku mel ni DG Pape Demba Bitèye, mu jàpp ci lool lool lool, ak son excellence aussi Mamadou Ndiaye Rahma jàpp ci. Ñooñu vraiment ñu gërëm leen sant. Jàpp gërëm aussi le maire de Kaolack. Jàpp également di gërëm également le conseil départemental en son président Baba Ndiaye. Gërëm ñi ci jàpp yëpp, am na ñeneen ñoo dégg.
Réussite bés bi daal confirmé que ne le président wala le ministre des Sports juumul si choix bi mu def si yow, tabb la président du CNG.
Certainement ñeneen mën nañu def analyse boobu, man dama def suma auto analyse, suma auto évaluation, mais xam naa ne organisation bi baax na, xam naa am na mobilisation, xam naa combat yi neex nañ et que le meilleur a gagné. Et j'encourage et félicite la région de Diourbel qui pour la première fois mu jël ko.
Merci. Ñoo ngi lay jaaj ay ca Pape, ñoo ngi ak ministre Mariama Sarr, nekk premier magistrat de la ville. Yaa booy, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tey sa dëkk di abrité compétition bu toll nii, tey nga déplacé wu def sa dérangement, tey ñëw teew fekkee bés bi tey, ban sentiment moo lay animé?
Waaw, président de la République, son excellence le président Macky Sall, daf ko jar, moo tax tey ñëpp teew fii. Mais aussi sunu collègue le ministre Matar Ba moo jiite lii tey. Kon rafet na en tant que collègue ñu ñëw fii, mais en tant que maire dañu ñëw fii pour représenter toute la population de Kaolack. Tout le conseil municipal est là. Bañ nañ ko ba dañu fonk bés bi ba tey ñoom ñëpp presque mairie la ñu añee pour ànd ñëw fii. Ñuy gërëm le ministre, gërëm CNG bi, Bira Sène bi nga xam ne doomu Kaolack la, di gërëm membre CNG bi yëpp, mais di gërëm le DG Pape Demba bi tey, di gërëm sunu délégation bi ñu àndal, waa monsieur Malick Gueye, jigéen ñaa nga ne toog, ñoom ñëpp, Amazone yi ñëpp génn tey. Jeunesse bi, département bi génn na, région bi génn na, mais Fatick ñëw na, Diourbel ñëw na, Thiès ñëw na. Kon tey Sénégal moo fi daje.
Sénégal moo fi daje. Lamb nekk facteur de développement, ñu gis ne jeunes yi si àdduna wu dafa bëri. En tant que tey autorité politique, tey naka ngeen mën a def tey ngir revaloriser lamb, parce que gis na ne dafay réduire le chômage des jeunes?
Lamb fi mu nekk nii léegi liggéey la, profession la. Moo tax lamb dafa jógee fu sori dem fu sori. Kon ñu ngi rafetlu ténor yi nga xam ne ñoo jiite woon lamb yi, ñu si mel ni ñoom Mbaye Gueye, ñoom Double Less, ñoom Boy Bambara. Tey dañ leen di delloo hommage, ndax tey lamb référence la, liggéey la. Xale yaa ngi ci daan doole di yóbbu seen kër waajur yi. Ñu si bare tey nekkoon ci leneen, dugg nañ ci làmb. Kon tey lu ñu def lu dul gërëm son excellence le président Macky Sall ci drapeau bi, félicité ko tamit. Waaw, xam na ne jeunesse bi dañu am place ci réew mi, ba mu jël tey benn programme bu spécial 65 000 emplois, def 450 milliards rien que pour la jeunesse. Waaye tey jeunesse bi moom xam nañ ko ba wuy si ko tey.
Kon ñu ngi lay jaajëfal yaa.
Maa ngi leen di sant.
C'est bon.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.